Gis nañu aussi wax jaa ngi aussi commencé bari ak transhumance bi ci président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Te pourtant ñu ci bari démb ak barki démb xëy na seen ay kaddu nekkul woon kaddu yu tey. Loolu aussi naka nga koy jàngatee, influenceurs yi de manière générale, avant que may ñëw ci yow particulièrement?
Waaw, influenceurs yi, xam nga leen, ñoom gëmuñu dara. Ñu ci bëri ci influenceurs yi di woowee seen bopp influenceur, gëmuñu dara, gëmuñu lu bëri. Waaw, ñoom dañuy wax ne kii leen faral, boo ëllëgee ñu dem fële. Mais Sonko dafa ñu bëri dañuy utiliser image am pour buzz. Gisoo awuskiti ba mu fi génnee ne Ousmane Sonko commencé fen, ñëpp topp ko. Léegi ñëpp wet nañ ko, xam ne buzz nga ci dugal. Ñu bëri bu ñu bëggee buzz, man foofu laa wuteeg ñoom, bëgg nit ñi di leen topp, dañuy dem ci Ousmane Sonko di wax ci Ousmane Sonko. Boo leen laajoon Ousmane Sonko kuy yaayam, duñ la ko wax. Luy procès bi mënuñu la ko wax. Ñoom nan Sonko Sonko rek, nit ñi di leen topp. Amul njariñ, amul sens.
Nañuy Sonko Sonko rek, ñu topp. Topp leen.
Amul sens.
D'accord, léegi ñoom ci ni ñu tàmbalee, kii di président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, gis nañu critique bi ak opposition bi. En tout cas coow li bari na. Ñi di wax que ni poste yi ñu mujjee joxe muy les directeurs généraux, gis nañu ku ci mel ni Pape Alé Niang. Coow li, ñii ni que ni ñoom dañoo séddoo gâteau bi seen biir, ñii ni que ni waxuñu woon loolu sénégalais. Tàmbalee guñu, mais coow li bari na. Naka nga gisee déjà?
Li ci am mooy Sonko dafa waxoon dañuy def appel à candidature, maanaam ku sa diplôme kawe kooku la ñuy jël. Mais loolu fu ko, mais garaawul, parce que xam nga lan moo tax?
Lu tax?
Parce que Pape Alé Niang pop du Sonko ko tànn de. Man Pape Alé Niang jàpp naa ne population bi ñoo ko tànn, population bi ñoo ko bëgg a fayee, maanaam li nga xam ne daj na ko pour Sénégal, ñu mën koo fayee directeur u télé bi. Moom ñëpp moom lañ doon waxtaanee di ko def. Mais Sonko tamit nit la, mi ngi ci internet bi di gis lépp. Ci loolu lay appuyer mu def li nga xam ne peuple bi moom lañ bëgg, ndax peuple bi ñoo ko fi teg. Loolu moo tax mu teg Pape Alé Niang, te Pape Alé Niang mérito na ko, parce que daj na lu ne. Pape Alé dem na kaso ñaari yoon, feebar na fi, def na lu ne pour projet bi. Bu fekkee mën na koo diriger, am na diplôme, amul diplôme du jariñ. Nan ko ñaanal Yàlla rek mu doxal RTS jëm ci kanam. Àdduna amul solo, nanu yéenante lu baax. Lii daal laa gis man.
Léegi ñi opposé wu, ñi yëkkate ay kàddu yoo xamante ni boo ko déggee maanaam da ngay jàpp que ni lii nii dafa teel déjà pour ŋàññi bi, parce que un mois kese la ñu fi defagul. Lan ngay wax opposition bi, ñi nga xamante ni ci yéen la ñu faroon, waa APR, tey ñu nekk ci plateau télé yi, mais seen wax à chaque fois boo ko déggee ay critique la, mais nekkul ay encouragement?
Ñu gëm Yàlla, gëm Yàlla daal laa leen di wax, parce que mënuñoo wax a wax a wax a wax a wax ban ne tey opposition bi kaas na, Diomaye day wàcc. Amul tant que mandat am 5 ans jeexul. Te bu nu dof dof loo nekk fii di xas ak di ŋàññi ba merloo population bi, dañuy jox Diomaye 5 ans, jox Ousmane Sonko 5 ans, jox El Malick 5 ans, jox Wally 5 ans, keneen ak keneen 5 ans, 50 ans nag. Buñ ko defee xanaa 50 ans kenn du ko toog di opposé wu, dañuy ñàkk nguur gi. Parce que gars yi ni nu folee Diomaye mën nañu ko folee keneen. Ñoom ñu yàgg ci opposant bi, nanu réglé te gëm Yàlla. Kii bu doxalee ñu ànd ak moom, bu doxalul nag ñu ŋàññi ko, doo ko wax ak moom. Mais man jàpp naa ne Diomaye day doog a toog te mi ngi doxal te amul yenn expérience yi. Mais comme que Ousmane Sonko koy gunge di ànd ak moom, mais alhamdulilah, nanu gëm Yàlla, gëm Yàlla rek lañ war a def daal, du leneen.
Député yi nekk ci Benno, dañu dégg ñu yëkkati benn coow muy wàllu motion de censure, te loolu la aussi day mel ni luy jafeel trop kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ñu doxal. Ñu dégg aussi que ni kii di président Macky Sall depuis Maroc aussi mu ngay déggante ak député yooyu la. Comme yow sa waay la, lan ngay tontu ci ñi jàpp ni kii di Macky Sall ak député yi, donc ñoom tey seen taxawaay mooy saboter li nga xamante ni moom mooy présidence bu Bassirou Diomaye Faye?
C'est faux.
Waaw.
Parce que président Macky Sall, Diomaye la gën a jox nopp jamono jii.
Ah bon?
Président Macky Sall jamono jii, moom ak Ousmane Sonko réeroowul, moom ak Diomaye réeroowul. Gars yi dañuy déggante, gars yi dañuy waxtaanante seen biir. Président Diomaye ak Macky ak Ousmane Sonko réeroowul, man xam naa ci dara. Loolu Macky jamono jii nii jàppale Sonko la gën a jege que jàppale ñi nga xam ne danoo nekk ci ministre yooyu nga lim noonu. Kooku man maa la ko wax. Waaw.
D'accord.
Macha Allah.
Fafa, par rapport ak politique bi, ndax xam naa ni que ni Voilà, mënu ci ñàkk.
Mënu see ñàkk.
Avant que ñuy jàll ci kaay ba tey ñu desandi ci foofule, maa ngi lay tooñ sànq naan la président Bassirou Diomaye Faye polygamie, gis nañu vraiment Li nga xamante ni moom mooy ñaari soxna yi ak taxawaay bi la.
Ak deuxième dame.
Première ak deuxième dame. Te yow waa yaa ngi koy wax sànq, kii di Marème Faye Sall ak fondation am tey, loolu la naka nga ko gisee? Déjà ñu am président boo xamante ni am na ñaari soxna. Soxna yi président tàmbaloon ñu ay fondation yoo xamante ni dañ te daan def loo xamante ni day jëriñ askan wi ci ay social.
Social yi.
Loolu sax moo waral ba ñu daan neexoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy influenceurs yu ci mel ni yow. Tey ñu am président boo xamante ni ñaari soxna la am.
Waaw, ñaari soxna yi, li mën di yéene mooy ñu bañ a siisante rek. Ku nekk aawo, ñaareel bi jox ko cër rek, te xam ne yaayam la, tantam la, ñu ànd ñoom ñaar doxal. Première dame lépp mën na xew. Yaa ngi dégg, ñu liggéey parce que xam nga ñu jàppale Diomaye. Waaw, Marème Faye Sall moom beneen affaire la, kooku moom beneen affaire la. Nit ku baax la Marème Faye, ku baax a baax a baax. Man xaw ma ko, du ma dégganteeg moom, mais nag miin naa ko, miin naa ñu ko xam. Nit ku baax la, ku am yërmande la ci doomu aadama. Waaw, mais nii la président Diomaye, ñun danoo soxla, danoo Yàlla baax na sax président, am président boo xam ne ni day am ñaari soxna, am président boo xam ne tamit day am baay, buñ ko tooñee ñu mën a dem ci papaam kalaame ko, mu mën a régler problème yi. Lii dafa neex.
Macha Allah, toog muy dox, Adamo.
Kooku jeex na fi.
Yow noo jàppee toog Noo jàppee toog muy dox?
Moo waral coow li. muy dox.
Waaw, surtout Non.
Toog muy dox, noo ko jàppee ak kat moo ci bokk?
Parce que version yi dafa bari. Toog muy dox, nee nañ gars yi nañ dafa bari version. Adamo, lan nga jàppee toog muy dox?
Moom sax, est-ce que bokku ci ah?
Waaw, dama leen a déet, dama leen a déet de.
Dootuma tuddati ay nit de, ndax lu ne laa ñuy dégg. Mais dama ne la, Diomaye daal jëlee na ko fi. Ku bëgg a tedd moom di nga liggéey. Toog muy dox moom, toog nii rek muy dox. Jeex na, jeex na, jeex na.
Ñi ñu jàpp ni dañoo luubal alalu réew mi, ñu leen di woowee reddition des comptes, maanaam audit yeeg rapport yi nga xamante ni wane na lu bari ci ay autorités yoo xamante ni ci jamonoy Macky Sall dañoo jël lu ñu moomul. Loolu lay aussi da nga cay encourager président Bassirou Diomaye Faye wala da nga ci am beneen gis-gis?
Waaw, man li may encourager président Diomaye mooy, képp koo xamante si da nga jël xaalisu réew mi, mais da nga ko war a indi parce que moom moo ko. Su fekkee am nañ ci preuve ne ñoom dañoo sàcc xaalisu réew mi, mais nañ ko indi parce que loolu mooy yoon, ndax mooy développer Sénégal. Parce que Sénégal bu génnee lebi ay milliards yu bëri, mais da koy fayaat. Milliards yi ñuy leb nii, Sénégal avancé wul, parce que Sénégal bu avancé woon, yenn leb yi, somme yu bëri yi duñ ko leb. Nan waxante dëgg. Suñuy ressources nañ koy utiliser. Dama ne la, ku yor xaalisu réew mi na ko génnee teg ko ci taabal ji. Man ànd naa ci loolu. Xay ke li may bañ kay mooy ñu taqal nit, tuumaal ko te sàccul. Mais képp ku sàcc, mu leer ni kii sàcc la, na jël xaalis bi indi ko ci sunu kees. Man nan ko bañ a tëj, mais na delloo sunu xaalis.
Mais en tant que sénégalais, Adamo, ngay gis ñenn ñoo xamante ne ci régime bi lañ nekkoon avant ñu leen di fal, li ñu amaan xëy na bariwul, ndax dañ ci daan teg bët. Après ñu jeexal, mais da ngay dégg ay immeubles yi ñoo ko moom, oto yi ñoo ko moom. Tey nga dégg leen États-Unis, seen famille. Donc est-ce que tey bu ñu waxee aussi que ni ñooñu dañu luubal, lu xel mën a nangu la?
Waaw, dama ne la, képp ku koy wax daal, na fekk nga am preuve.
Waaw.
Ba nu luubalee luubal bu set wecc tamit te yëruñu ci benn preuve, amul njariñ, mook zéro yam. Képp ku ne diw sàcc na, na teg ay kayit yu leer fi diw jaaroon ba sàcc, teg ko ci taabal ji, Sénégal yi teg seen bët, ñu jàpp leen. Mais bu fekkee yoroo benn preuve, même bu yoroon 100 immeuble, boo ko dee tudd amul njariñ. Tubaab kayit la xam na, waxante dëgg. Amul njariñ.
D'accord, tubaab kayit la xam. Mais en attendant rapport yi génn, Sénégalais yu bari liir ko, am na ay tur yoo xamante ne ñu nga leen cay dégg. Donc on attend en tout cas di xaar li nga xamante ne noonu lay foofu lay mujjee.
Yàgg nañoo dégg ay nit ci ay rapport te dara du fa mujj. Xam ngeen Sénégal ni muy doxee, yàgg ngeen ko dégg loolu.
Mais foofu la jàppoon ne kii di président Diomaye, ginnaaw rupture la woote, différence mën na am cette fois-ci.
Waaw, léegi ñun ñi ngi seetaan di déglu Diomaye. Ñi ngi fi tantôt, ñun ñi ngi fi. Diomaye lu mu def dinañ ko wax, incha Allah. Waaw.
Très bien. Mu ngay naan ñu permettre ko tuuti rek mu souffler. Yéen internautes yi aussi ci ngeen bokk. Si vous avez des questions, ku ci nekk aussi mën na poser question kii di Adamo. Bu ko defee, voilà, ñoom tamit ñu yeggee leen ko, ñu dugg ci troisième pàcc bi ci kaay.
Waaw, kaay mënta ñàkk. People bi.
Xeesalkat yeeg ñoom Mame Ndiaye Savon ak coow li bari na, goos ak ummi.
ñoom seen Waaw, doy na waar, macha Allah.
Ma bàyyi la.
Waaw, mais fi ñuy njëkkee rek am Mooy ci li nga xamante ne si moom mooy xew doomu Aziz Ndiaye bi nga xamante ne génn nañ ci lu yàggul dara. Ñu gis ne ko macha Allah, dëgg Yàlla mu xewal doomam xew mu neex nag, xaalis ba bari lool, millions ya bari lool, macha Allah. Mais ñu dégg ci tamit ay wax yu sew yoo xamante ne si mooy loolu noonu, parce que dañ ne que pourquoi duñu woo Aziz Ndiaye laaj ko alal ji nga xamante ne si ni mu ngi ko génne jour boobu ci xew doomam bi. Dafa bari ñii naan est-ce que duñ ko audité ko, affaire yooyu noonu, ku ci nekk ak sa kii daal, sa version. Aussi tamit ñu gis benn doom baayam bu génn, xam nga gars yi moom mooy loolu, fexe nañ ba dem di loqati benn doom baayam bu jigéen mu génn wax que ni que wax dëgg Yàlla Aziz ñoom ñaar ñoo bokk benn papa, mais jàppale na ko ci côté yépp. Xëy na benn côté bi la xaw a déranger nit ñi rek mooy jaay bi mu nekk di jaay ci marché beeg affaire yooyu noonu. Loolu moo déranger nit ñi, mais moom ba tey waxu ci lenn loo xamante ni si lu ñagas la. Nee na daal Aziz a ngi koy dimbali, mu ngi koy jàppale. Adamo, naka nga gisee xew Aziz Ndiaye bi ak coow li nga xamante ni si am na ci?
Aziz nit ku baax la. Sénégalais yi dañoo soxor. Xam nga lan mooy soxor? Li leen metti mooy man lu ne mën nga ko waxal Aziz, mais doo taxaw mukk na Aziz Ndiaye xaalis bi mu am gouvernement bi la ko jëlee, xaalis bi mu am da koo sàcc ci état bi, xaalis bi mu am xaalisu réew mi la. Amul ku ne mën koo waxal xaalisu réew mi ba mu des Aziz. Aziz liggéey lañ ko xamee, papaam nekk jàmbaar, liggéeykat bu mag. Aziz sama xarit la, dañuy gis Aziz damay dem ak moom ba Paris di toog ak moom di waxtaan ak moom. Man Aziz damay toog mu toog Paris. Nit ku baax la, waaw, fu baax la bokk, askan bu baax. Soxor moo leen jàpp ak iñaan, waaw. Mais nan bàyyi Aziz te xam ne ni mu mel nii Yàlla ko def te day gën a continuer. Ay jabaram ñi ngi ci jàmm, Miss Aïssa rakkam la, ñi ngi dund, ñi ngi ci jàmm. Kura moom mën na am njaay choisir, yaa ngi dégg, bëgg a jaay, mais fexe na ba defar image su magam. Donte bu fekkee ne Aziz dimbaliwu ko wala jàppalewu ko ci bëri, mais génnul di ŋàññi famem wala muy ŋàññi Aziz. Foofu laa ko nawe. Ku baax la Kura, maa ngi numéro damay dégganteeg moom. Man dama kontaan ci moom de. Nii la mais da ngay sàng sutura sa famille ak fi nga dëkk ak fi nga bokk. Àdduna daal nii la. Kontaan naa trop ci moom, waaw.
Kontaan nga trop ci moom.
Waaw.
Macha Allah.
Ci geste bi.
Na leeral kaaw boos beeg umu beeg mbiru visa bi.
Surtout foofu laa doon bëgg a dugg. Adamo, yaakaar naa yëg nga li nga xam te ne moom mooy problème mu Ummi ak boos, seen kaawu visa bi. Kii génn la, kii génn lewul, kii nee na du dem bàyyi kii, kii nee na mënta dem bàyyi kii. Ñaar ñooñu, jëkkër ak jabar yooyu noonu.
Waaw, jëkkër ak jabar yi dañoo ñàkk jom.
Déet waay.
Ñaar ñu ñàkk jom lan te xamuñu seen bopp. Parce que boos umi man ma daan woo daan ma daa dama li may dund, daa dama li may dund dafa metti, su ma tëddee sama tànk bi day metti, du ma mën a nelaw. Xoolal sama yax bi nu mu mel ak ni mu génnee, damay rus sax paren saa yi génn ci biti, mettit bi dafa bëri ba yenu maanaa. Sa tànk day metti ba doon neen mën a nelaw. Looy def ci Waly Seck? Démb la jógee foog borom tànk buy metti attan na ay sabar. Ah, tànk buy metti dafa ànd ak tama Asan Caam jooju, Sam Caam, tànk bi da ko attan. Ah, man boo soog ummi ñi ñàkk fayda lan dajale xaalis ci réew mi yóbbu ko, ñëpp dugal seen xaalis, ummi déposé ñu may ko visa. Boos ne lank waaye ummi du dem moom kese, ndax moom mooy accompagner bi te du far force. Te ummi bu demee dafay fekk ay assistant yu ko mën a yor restel ko lépp. Mu ne moom da ciy la ngaa miitu, ummi du dem te visa wu génn lu ci yoonam. Boos la fa ñul dara jotu ko, dafa ñàkk jom ci góor. Fi mu toll nag jamono jii nag visa bi léegi mu jeex, ndax 10 jours moo ci des. Léegi nag bu jeexee fa yàllaaw, mais xaalis Sénégal yi dinañ ko delloo, parce que ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqaloon ñooñu déposé nañ seen plainte ba jël avocat, fay leen avocat yi, te ñi ngi dem ci yoon, incha Allah.
Waaw, loolu dégg naa ko ci, si dégg naa ko ci, dégg naa ñu ne am na ñoo xam te ne dugal nañ li nga xamante ne moom mooy plainte.
Waaw, dugal nañ
Lan moo xew ba ñu dugal plainte?
Parce que ñoo organisé woon Ñoo tëggoon lépp pour gars yi di dugal xaalis ci numéro Ummi ak Boos.
xaalis yi nga xamante ni si engagé woon nañ ko.
Ñoo doon dox lépp, association bi dañ ñoo dox lépp. Ñoom xaalis rek lañ doon jot, ñoom Ummi ak ñoom Boos. Léegi nag Boos moo woote, mu ne sama jabar dematul, nan ma jox sama xaalis bi mu jotoon a am, bi mu jotoon a dugal. Léegi ñu dugalaat ko ci kontam. Léegi xaalis Sénégal yi nag moom la ñuy demee soirée Waly démb baali woon nan, moom la ñuy tasaaroo ci lan ubbi bitig. Ñoom daal ñi ngi noonu rek.
Wayaan ba ubbi bitigu askan wi toog.
Surtout bitig boobu, parce que Adamo, dégg naa la ngay wax naan bitig bi, gis nga ni inauguré nañ benn bitig. Yaa ngi naan bitig bi sax buñ ko utal benn tur, nañ ko tuddee alalu réew mi, askan bi.
Waaw.
Parce que alalu askan bi la ñu ibbee li nga xam te ni moom mooy bitig. Mais Adamo, ñu ngi wax coowal visa si digganteem ak moom ak jëkkëram, dafa war a tukki, dafa war a dem faju ji tànkam bi. Yàggul, coow li daanoogul sax, ñoom ñu daal di ibbi li nga xamante ni si moom mooy bitig.
Waaw, parce que li des ci xaalis bi, xam nga xaalis bi dafa dajoon plus de 10 000 euros la. Léegi nag xaalis boobu leen jël ubbi ci bitik, toog fàtte visa yi di liggéey.
Plus de 10 000 euros.
Parce que ñii naan 10 millions, ñii naan 15 millions, ku nekk ak ku nekk.
Euros, 10 000 euros la. 10 000 euros.
D'accord.
10 000 euros lañ jotoon a am.
10 000 euros lañ jotoon a am.
Waaw, 6 millions yooyu lay tolloon rek.
Ay sénégalais ñoo cotisé ba mu mat loolu.
Ay Sénégal, ñun ñii, man mi dugal naa sama xaalis, Maam Ndiaye dugal na xaalisam.
Waaw, Mame Ndiaye dama ko dégg tamit ci, dégg naa ci turam.
Waaw.
Mame Ndiaye dugal na xaalis.
Waaw, ñun ñëpp dugal nañ.